Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.
Di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay gi di sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, sëriñ Ousseynou Sylla. Ñépp xam li mu doon tekki ko ci yoonu lislaam, waaye rawatina ñun ñii nga xam ne njabootuk sëriñ Touba maam Cheikh Ibrahima Fall lañ. Kon sëriñ bi ñi ngi lay nuyu ci bis bu sell bii, bis bu màgg bii, bis bii nga xam ne sëriñ Touba yemalewu ko ak dara. Kon sëriñ bi boo ko dee màggal la sëriñ Touba di digle ci yoon wi, kon yàgg ca biir. Mu mel ne bis bi nag dafa am lu mu làmboo, rawatina ren, ndax dëggi-dëggi bis bi man damaa mel ne dama koo gis ci ren, ndax guddik dibéer ba set di altine moom lañu dajal ren, mu dëppoog bis bii nga xam ne moom mooy cosaanal bis bi. Waaye bu ñu nuyoo sëriñ bi it dañuy nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi. Ku lim juum wala doo matal. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu it ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Buñ ci limee Baye Cheikh Wade, nga xam ne moom daanaka bu ma koy présenté sax dama koy wax ne ko seen kër laa gis saa bu ñu xëyee sa baay ak njabootam di wàcce kaamil bis bu yàlla sax. Di nuyu sëñ Cheikh Mbaye, Alsaan Baye Modou, ñu ngi lay nuyu, waaye soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal, soxna Fatou, soxna Ami ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu it soxna yu sell yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, nga xam ne mën nañoo wax ne jotaay lu mu baax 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 jigéen uute fa rek dina am lu ci manqué. Kon seen pas-pas ak seen takkatoo jëmale ci bis bi, jëmale ci sëriñ bi, yàlla lañ koy seereel, yàlla na leen suñu borom fayal boppam. Kon sëriñ bi daal ci tënk ñu ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk. Ndax it xam nañ ne ndaw moom mooy yor ab dëkk ëllëg. Moo tax biñ ñëwee ci jotaay bi di agsi gis leen ñoom ñuy bàkk yàlla di ko kennal, dañ cee am ak tawféex gu mat sëkk, am ci ak taxawaay gu mat sëkk biñ ko booleel. Kon mënuñoo wax lu dul di leen ñaanal yàlla, yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a kàttanal. Sëriñ bi ñu ngi lay seereel ne taxawaay bii nga xam ne am nga ko ci lislaam, am ko ci tundu njaareem bi yépp wala Jurbel mbaa Sénégal gépp, ñi ngi koy seereel sunu mbokku taalibe yi ak sunu mbokku jullit yépp. Di am ak mbégte lool ci jotaay gii nga xam ne saa su ne yaa ngi koy dajale, waaye di sàkku ci yow, ci sag mbaax, ci sag laabiir, nga ñaanal mbooloo mi fi nekk ñépp, kenn ku ci nekk moo xam liy tawatam yàlla suñu borom saafaral ko. Kenn ku nekk tawat gi nga fi indi, muy soxla su mën a doon, muy lépp lu mën a doon, sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen yàlla suñu borom saafaraal ko. Dëkk bi it yàlla suñu borom yëkkati ko gën ngaa màgg dëkk, ndax dëkk bii mooy dëkk goo xam ne li fi sëriñ Touba def defu ko sax Touba gee mu tëdd. Jumaa ji nga xam ne moom lañ fi am, sëriñ Touba ko dël boppam. Kon dëkk bii li mu làmbool ci ay cosaan jëmale ci yoonu sëriñ Touba amul benn dëkk bu ko am. Kon sëriñ bi gëm nañ ne boo ñëwaatee di fi dox jëm ci sëñ Touba, jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loo fi ñaan yàlla suñ borom nangu ko. Kon ñoo ngi dagaan ci sag mbaax, ci sag laabiir, ci sag passéef, ci sag dëggu, ci sag bëgg sëriñ Touba, waaye ak li la yàlla suñ borom mayal boppam, defal la ko ci ay xar baax, defal la ko ci boppam, nga ñaanal dëkk bi mu yokk, ndax bu yokkee ñëpp yokk, dëkk bi bu naatee ñëpp naat. Sëriñ bi ñun de kàddu gi daanaka munuñu naruñu ko woon a yëkkati ndax ndigal lañ ci am. Moom laay wax léegi suñu jëwriñ, ma ne ko ndigalul wax de bu ñëwee jëfe ko rek day daal di taxaw, lu may loolu rek da ngay daal di Bët wala nga teggi sàrt ci ndigal. Di la wax ne am nañ mbégte lool teewe jataay gi, bëgg nañ lool ci yawit, ñi ngi lay sant lool te di la ñaanal. Tey sàkku ci mboole mi képp ko fi nekk na wax ne Baye Ousseynou Sylla yàlla na fi yàgg te wér, yàlla suñu borom yokk ko, kàttanal ko ba li mu bëgg yàlla suñu borom defal ko ko, te ànd ko ak moom ci liggéey bi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.